Abonnez-vous sur votre chaîne OSR Monde et activez la cloche pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.
Salaam salaam mbokk sénégalais yi, salaam salaam sama gaay yi, ngeen partagé. Ñu ngi waxtaan ci Aïda Patra. Baye Moustapha, ñi ngi siyaar bu baax a baax, di bëgg ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Yàlla na ngeen am jàmm, di leen siyaar. Waa Baye Moustapha dafa dugal ci benn groupe photo Aïda Patra. Ma ne ko waa kii moom mi ngi ci àdduna bi ba léegi, man kii de dama kaa déggatul, gisatuma ko. Waaye sama xel moom ci li mu dem du nekkul ci lu rafet. Ne ko waa lu xew? Mu ne ma ah, kii de moo bëgg a ñëw fi mu toll nii ne day jàppale maanaam Adji Sarr. Ne ma nag da nga ci war a def ab live. Ma ne ko Aïda Patra mi de jaraluma def live 5 minute, waaye dinañ leen leeral tuuti rek te du gudd nag. Moom wax dëgg Yàlla jaraluñ ñuy sonn. Aïda Patra doy na rek ci jigéen boo xam ñu ne la jigéen bii day naan sàngara ci mbon. Aïda Patra, jamono yi Sénégal di baax, di doon dëkk gor, nga xamante ni si nit ñi am lu ñuy rus, am lu ñuy jomm, ca jamono yooya la Aïda Patra nekk Sénégal di wuññi ay awraam, doon nit ku ñàkk, doon jigéen bu ñàkk valeur, jigéen bu doyee di ko woowu bët, nekk ci rajo yeeg télé yi di wejag wejagi, amut lenn lu muy rus, lenn lu muy jomb. Kooku mooy Aïda Patra. Ci jamono ji Sénégal di baax laa la wax, booba la yàqu. Nga xam ne jigéen ñi dañuy am kersa, jigéen bu sol fiso sax ñu naan yée kii de baaxut, ku sol ay lu xat ñu naan kii de li mu sol mooy loolu. Jamono yooyu la Aïda Patra yàqu. Maanaam li ñu naan màggetuk caay-caay wala ñu naan ngembal caay-caay du ko tekki, da koy yolomal. Man foogoon naa ni sax tuub na, ma nga ca yeneen. Ma xëy ñu ne tey maanaam Aïda Patra moom moo ñëw léegi pour yaayoo Aïda Sarr, Adji Sarr, pour ñëw jàppale Adji Sarr. Aïda Patra bu ne woon sénégalais yi nga xam ne xam nañ ko, gone, waxuma gone yi, comme ñi nga xam ngeen Aïda Patra, ñu ne woon Adji Sarr, Aïda Patra mooy yaayam, kenn du ko weddi ci Sénégal, da naan kii kay nii rek la mën a mel. Kun fi ne woon tey Aïda Patra moom mooy yaayu kii Adji Sarr, dan naan ah, kii de doomu Aïda Patra rek la mën a doon. Kon bu ñëwee kon ne nag day jàppale maanaam Adji Sarr, loolu moom du lu ñuy bett. Moo tax kon jarul maanaam ñuy guddal sax ci moom. Jigéen joo xam ne moom ñu lay jiiñ naanuk sàngara rek, ah, naan kii day naan sàngara, day màndi, loolu rek moom doy na xasta si jigéen. Xam ngeen ni kooku baaxut te du ànd ak ku baax. Moom mokkee ñoo bokk benn gaal. Moo tax kon ñuy wax sunu mbokk activiste yi, jaruma ci sori, bëgguma passé 5 minute ci Aïda Patra, jaraluma ko te waru ko jaral kenn la, waru jaral kenn toog ngeen ni ŋaang ci Aïda Patra mi xëy naan dafay ñëw nekk avocat Adji Sarr. Ma ne leen kun ne Adji Sarr Aïda Patra mooy yaayam, nit ñi duñ ko weddi, dan naan ah, kii kay nii rek la mën a demee, kii rek moo mën a nekk yaayam. Léegi nag man fi may ñëw du loolu. Maanaam Aïda Patra bu fekkee bon gi mu doon jaay ci jamonoom moom tey na jàpp ni lu mu fi ñëw dafa gën a fekk mu gën a bëri, booy yi ñoo la gën a dee fuuf. Boo fekk bu dee da ngay bon bonlu, maanaam am na gone yoo xam ni yow sa jamono ñeme woo def yaramu neen, futtee ko yaram neen, di ko def ay image, di ko yónnee ci YouTube bi. Léegi booy yi léegi yooyu leen xewal, kon da ngaa xewi. Maanaam nga nekk mag, nga war a dem jaamu ji Yàlla, jéem a fexe sa doom yi ñi nekk seen kanam, maanaam nga jéem a fexe maanaam nunu suppi ko, loolu mooy sa rôle. Léegi nag man li ma si jaaxal mooy xam naa ni daa dem ba xonet, dem ba yuratut. Xam nga lu bon moom boo ci nekkee da ci yàgg nag day saan mooy loolu. Bu dee tuubuloo moom mujj gu ñaaw ngay am. Léegi nag bëgg a lijjanti boppam, coow li bari na, mu ne ah, laa ilaa, am na jigéen bu bon bu mel ni Adji Sarr ñëw def lii, xaar leen ma ñëw nag commencé wejeg wejegi nag ci réseaux sociaux yi. Lii mooy problème am. Léegi nag bu wejeg wejegee ci réseaux sociaux yi naan ay Adji Sarr lay jàppale ak yooyu, activiste yi ku ci am tur ñoo la may tur ci ñooña. Ndax ma jox leen ko exemple rek, bëgguma guddal ci kii, jaraluma ko, waaye ma jox leen exemple ci Maam Góor Jazaaka. Maam Góor Jazaaka fu ma egg activiste yi yéen a ko fa eggale pour rek ngir Yàlla. Aïda Patra mi jarul wax. Ma ni leen koo leen ci waxoon mag ñi, Koo leen fi taxaw ngeen ne Adji Sarr, Aïda Patra mooy yaayam, dan naan kii lii la mën, kii noonu rek la mën a demee. Kon kooku kon jarul muy toog naan day layal nit. Moom du idole, du nit kun war a déglu, du nit kun war a amal sax fulla ci mag ñi mel noonu ak jaloore bi mu fi def yëpp, toj dëkk bi, rajaxe ko. Léegi fi may waxee mooy comme activiste yi léeg-léeg dañuy may doole nit, ndax Maam Góor Diazaka ci exemple laa leen jox ci moom. Maam Góor Diazaka maanaam buy def ay live ci Facebook bi di fecc wala muy way wala muy def dara, ay ñaari nit lay am, ñetti nit. Heure bu demee ba am 20 nit yu koy déglu rek, yéen activistes yi la, ndax problème bi yéenay ñëw wax ci moom, te yéen da ngeen a am buzz, nit ñi di leen déglu. Maam Góor Diazaka bu bëggee buzz, maanaam mi ngi koy jaarale ci activistes yi pour léegi ñu coow ko, coow gi ngeen koy coow, sénégalais yi looloo tax ñu koy déglu. Na ñëw wax ci Sonko, saaga Sonko, xas Sonko. Léegi Maam Góor Diazaka bu amee ba vie ba sénégalais yi di ko déglu mooy loolu. Maam Góor Diazaka du ab cassette bu muy way comme ni def Wally Seck wala di ko def keneen, ñu teg ko ci plateau naan sa cassette bi ni mu demee, wala nit ñi invité ko ay soppeem, ay fansam. Waaye lu mu am rek, vie yu mu am wala daraja gu mu am wala tur gu mu am, yéen a ko ko may. Loolu nag bu leen ko mayeti kenn, ndax yéen seen niveau moo kawe. Seen niveau mooy buum ak jaam gu dog. Seen niveau mooy Sénégal gu defaru. Seen niveau mooy da ngeen a teg bët ci Europe, teg bët ci yeneen dëkk yi mag yi pour defar sunu réew, pour dabaxaat sunu réew. Kon boog ñi nga xam ne dañoo tardé perdal, nga xamante ni si maanaam man dégg barke Yàlla dama leen fàtte. Wallahi dama ko fàtte. Bu ma gisee sama xel Aïda Patra, te ba ma ko xalaatee ne Aïda Patra rek, sama xel ci lu bon rek la dem ci moom, du image bu rafet. Mais ku mel noonu, kii dafa jar a live, kii dafa jar toog ngeen di wax naan ay toog fii naan Aïda Patra jógal leen ko ndax day waaj a ñëw di wax ci Adji Sarr. Na wax moom bu nee moom mooy yaayu Adji Sarr laa du ñu bett. Moom ci boppam bu nee yaayu Adji Sarr, xam nga Sénégal lan lañ ci teg? Kéwal du tëb doom ja bañ. Loolu rek lañ ci teg baat boobu ngay dégg. Kii kay nii rek la mën a demee, voilà, kii mooy Adji Sarr. Kon bu ñëwee kon naan day jàppale Adji Sarr, maanaam di toog di ko laayfal sax wax ju yàqu la ak da ngeen koy may buzz. Ndax fi mu toll nii xaalis dafa xonet, bëgg a dellu ci plateau yi, bëgg a am tour ne xaaral ma ñëw, su ma ñëwee rajaxe dëkk bi rek tudd Adji Sarr ak làmmiñam, nga xam ne lu ne la sañ a wax. Kooku amut lu muy rus. Jigéen ba xam nga ni jigéen buy dem bay màndi moom yeneen kon waxatuñ ko. Kon boog maanaam lu mel noonu léegi bu ko defee pour plateau yi jël ko pour mu mën a wax. Moo tax Aïda Patra bàyyi leen ko ngeen yàq ko ni yàq ko naqari. Live bi ma def si moom sax dafa ëpp, jaruta live-al, wallaahi jaruta live-al laa. Koo leen ne kii leen rek ngeen ne Adji Sarr kii mooy ndayam rek, koo leen kiiwul wala ngeen kii nit koo xam ne yëgul lu xew, nga ne ko xam nga Adji Sarr ndekete yoo Aïda Patra mooy yaayam, nga dégg lu la ci tegal, dal la naan kéwal du tëb doom ja bañ. Ah, Adji Sarr kay nii rek la mën a mel, lii kay moo tax ak Aïda Patra mu wo kii boobu kokk boobu ba jamonoy baax laa, ba jamonoy baax ca la yàqu. Kon ba jamono ji yàqoo, kon mu doon ak màgget ak màgget ak caay caay la. Loolu italien naan strega, mooy genre jinne yooyu xaw ma daal. Subhanallah, la hawla wala quwwata illa billah. Yàlla ñu Yàlla musal ci ñi waay.
Abonnez-vous sur votre chaîne OSR Monde et activez la cloche pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.